Gis Yàlla nag fa lay tënkee kàddu yi, parce que sànq bàyyi ji bi sax xaw na say jaar tuuti, mais xam nga yàgg naay wax ne gis Yàlla ci kër Cheikh Moussa, xaw ma nag feneen, wallahi case des tout petits la. Te yàgg naa ko, du sax jardin. Gis Yàlla ci kër Cheikh Moussa laa wax, case des tout petits la. Benn bunt bu ndaw la rek buñ lay jaarale ngir nga dem sa yoon, mais du yemuwaay bi. Sénégal nag yaakaar nañ ne Yàlla Yàlla yi moom gis Yàlla fa lañ yem, foofu lañ tàmbalee. Maanaam ci gis Yàlla foofu lañ tàmbalee di dem. Bàyyi ji bi nag léeg-léeg dafa baax, parce que léegi dina bëgg a dimbali nit ki ba naan ko non, du Yàlla ji nga yaakaar. Ma ne Yàlla la ñuy gis ak bëti bopp, du Yàlla ay xel ay xalaat de. Yàlla dafa am jëmm ju ne fàng ne dang. Li la Cheikh Moussa wax, voilà, et du sama wax de. Cheikh Moussa mu ne jaww ji yaa ngi koy gis wala di gis leneen ak leneen, Yàllaa ngi ne fëng. Kon jaww ji ku ko gisul la wax, mu ne ci say bët la, waaye du si jaww ji. Lii la Cheikh Moussa wax. Alxuraan ne ñu kullu man alayha faan la wax, wa yabqa wajhu rabbika la wax, ju jalal ikram. Lépp dana alko ba mu des wajj la wax, jëmmi Yàlla. Français bu koy wax la face de la lay, xar kanamu Yàlla lay wax. Xanaa looloo gën a dee. Français buy wax waxul jëmmi Yàlla de, la face de la, xar kanamu Yàlla la français di wax. Nga ne gis Yàlla, mu daw dem ci Moussa, kaay toog, xale nga. Même, je dis bien, même su Moussa gisul woon Yàlla sax, ñun dañuy gis Yàlla ba pare.
Ne dañuy gis Yàlla ñépp mooy ñi nga xamante ne dañoo sàggan ci jaamu Yàlla. La plupart, du ma ne ñépp, waaye la plupart mooy ñi nga xamante ni seetlu ko ci koñ bi nga dëkk wala ci réew ma nga dëkk. Ñay woote woo gis Yàlla ñépp mooy ñi nga xamante dañoo sàggan ci lislaam. Ñoom ñooy faral di wax naan gis nañu Yàlla. Soo leen nattee ci julli, du ñuy julli, wala bu ñuy julli du ñu julli ci jàkka, wala dañuy nekk di def yëf yuy sàggani, mooy lu mel ni tux yàmba, tux cigarette, naan sàngara. Ñooñu rek ñooy faral di wax ne ñoom dañuy gis Yàlla. Loolu dama ko seetlu, remarque boobu. Ku mu neex ci yéen da nga def remarque boobu. Te loolu moo lay wan ne pas-pas bu bon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom moo gën ñëpp, yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo gën ñëpp, ku mel ni yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, ñaar ñii de gisuñu Yàlla subhaanahu wa taala. Même yeneen yonent yëpp gisuñu Yàlla. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla nettal nañ ci Alxuraan ba mu nee day gis, dafa bëgg a gis Yàlla subhaanahu wa taala. Rabbi arini anzur ilayka, loolu la ko wax, yow sama borom, wan ma ma gis la. Loolu la ñaan Yàlla. Yàlla lu mu ko wax? Lan taraani, dooma mës a gis. Mu teg ci walakin unzur ilal jabal, waaye xoolal ci montagne bi, fa in istaqarra makaanahu, su fekkee ne taxaw na palaasam, fa sawfa, mën naa am nga gis ma. Mbokk yi, nañ taxaw foofu tuuti. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla daf ko dafa ne Yàlla dama la bëgg a gis. Yàlla ne ko doo ma gis abadan. Mu ne ko nag xoolal ci montagne bi, su fekkee ne montagne wa taxaw na place am, xal séef nga maa gis. Waaye mbokk yi, Yàlla daf ko tegal condition, ne ko doo ma gis, waaye su fekkee ne montagne bi taxaw na place am, mën naa am nga gis ma. Léegi mbokk yi, nañu eggali tuuti. Yàlla nee na yonent Yàlla Moussa ba mu xoolee montagne wa, montagne wa dafa xar mokk, dafa xar mokk, nekkatul palaasam. Moussa ci saa si mu xëm xëm. Léegi mbokk yi, Yàlla daf ko waxoon ne ko dooma gis, waaye xoolal montagne bi, su taxawee danga ma gis. Waaye montagne bi taxawul. Loolu lañu Yàlla wax, montagne bi taxawul. Waaye léeg-léeg nga dégg benn taalibe Baay boo xamante ne nee na montagne ba ma nga fa ba léegi nii.
Nee na Baye dem na ba foofu noonu. Caaxaankat yi. Léegi Baye, bu Yàlla waxee ne montagne bi dafa toj, Baye wax ne montagne baa nga fa, ñaari wax yu wuute la. Yàlla wax lii, Baye wax lee. Léegi waxu kan ngay jël? Caaxaankat yi, yëfër yi, ñuy jël waxu Baye. Ku jëndee waxu Yàlla ak waxu keneen, yëfër nga. Loolu moom amul sax sikki sàkk, ndax Yàlla du wax lu dul dëgg. Yàlla la muy wax dëgg la. Beneen ba, bu fa montagne ba nekkee nag, ku ko wax ne ko montagne boobu la, ndax benn montagne doom moom mooy am ci dëkk. Beneen ba, même bu doon montagne boobu la, ndax Yàlla mënul toj montagne wa ba pare sampaat montagne ba ca kàttanam? Ndax Yàlla mënul loolu? Ay leen seen caaxaan yi vraiment. Léegi montagne ba explosé, Yàlla ne ko bu montagne bi taxawee danaa la di ma gis. Far montagne ba taxawul, ndax Yàlla dana weddi waxam? Condition ba mu tegoon, Yàlla tegal la condition, yow rempliroo condition yi, léegi après nga bëgg la nga bëgg mu am. Caaxaan la. Kon loolu amul. Kon Yàlla subhanahu wa taala, yonent Yàlla Muusa gisu ko ba sax moom loolu mu ñaanoon Yàlla tuub na ci. Ba mu ximmilikoo, lan la wax? Xaala subhaanaka, sell ñeel na la yow Yàlla, tubutu ilayka, tuub naa jëm ci yow. Kon la mu waxoon njombe la, moo tax mu tuub ko, gis Yàlla. Léegi yow nga gën a sàggan ci jaamu Yàlla, julli gu mag doo ko def, doo jullee ci jàkka, léeg-léeg sàngara, yàmba, leneen ak leneen, lépp yaa ngi ci. Ba pare yow nga ne da ngay gis Yàlla. Te ñoom boo leen laajoon ana Yàlla, dañ naan la ko kas la mu saf ko ko macc ko xam. Waxi caaxaan rek lañ lay wax. Mbokk yi, gis ngeen fan yi benn waaye boo xamante ne génn na ci ñoom, mu kaay woon ci ñoom, ñu ngi koy jàllale ci groupe ci seen YouTube Daaru Sunna, muy leeral seen caaxaan yooyu noonu. Kon Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi gisu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ca reñam, bañ ko laajee ndax gis nga sa borom, lan la wax? Nuurun anna yara, mu ne leer la, naka lañ koy gisee, naka lañ koy gisee? Kon gisu ko. Amul benn saxaawa bu mës a taxaw ne moom sax gis na Yàlla. Léegi ñu ñëw ba aaxiru zaman, mu jënteelu jamono, nit ñi doye di ñi sàggan ci jaamu Yàlla, jànguñu, xamuñu dara, ñoom ñooy woote woon ñoom dañuy gis Yàlla. Caaxaan la.